Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ñu bëgg cee créer lobby, bëgg cee dund, mais plateforme yi ñuy créer góor jigéen fii ci biir dëkk bi, fan la? Ñun ñëpp xam nañ ko fii. Yan école, yan système éducatif moo fi xam yoo xam ne da ngay jël 30 xale boole leen ci benn néeg, ñuy dankali ko di fanaan guddeeg bëccëg, di tëdd, di toog 6 weer du ñu sangu? 70 xale nga dajaleen ci benn néeg, doo leen lijjanti. Am ay njaati ñoo fi nekk yore fi fii ay école coranique, di tëdd xale yi, di leen abuser. 98% wu góor jigéen du Sénégal, c'est ça la base.
Cheikh, yaa ngi
Non mais je te dis la vérité, c'est ça la vérité. Ana réew mi suñ ko bëggee defar, il faut ñu am courage yu diagnostiquer les véritables problèmes. Du caagi ni kenn ku ne da ngay xool facteur wala filière bi nga maîtriser, nga ñëw di ci dund ci kaw nit ñi. Ces gens là, aucun de ces gens ne ose dire la vérité dans ce pays. Nañ ko waxante da dee. Yow doo jékki-jékki dégg fii ñun la sëriñ nangam daara nangam daara nangam tëdd na fi ay xale, mais loolu mooy dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki réew mi nu bokk ak dina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu neen koy yàgg di defe ak yéen ci actualité yi. Ñu dellusiwaat rek ci jëmm ji nga xam ni yàgg nañ ciy def ay alerte ay at, ndax bari na ñu bari sax ñoo xam ne aw turam ci man lañ ko xamee. Ñenn ñaan da nga koy may buzz ak da nga koy def nangam, fekk ne xamoon nañ fi mu jëm, ndax ba muy door a tàmbali, Cheikh Thiam ambassadeur des jeunes non maraboutiques de Touba la tuddee boppam. Dem ba mujj mu naan ambassadeur des jeunes africains, dem ba mujj mu naan ambassadeur yam ja, mujj gi mu naan ma réew. Ca laa ko ni woon sa ma réew jooju da nga koy tudde ma réew, ndax mboolem xeetu ni muy waxee lépp réewande la. Bi yoon nag réewandem gi mi ngi ko jëmee, bokk na ci lim ko jëmee ci émission bi nga xam ni moom la mujj a def ak télévision site internet bi ñuy wax Diaspora TV, ci émission bu ñuy wax Kàddu Diaspora. Mu yëkkati fa ay kàddu yu ñaaw ci mbirum ngóor jigéen ak ki fi ñëwoon. Mu xamle ni plateforme yi nga xam ne ñoo ko fiy créé fii ci réew mi ne daaree alxuraan yi la. Loolu muy wax, wax ju leer, du luñ ko sosal. Intégralité bi laa dem seetaani waat ba pare topp lépp ak wax yu ñaaw yi mu ci wax jëm ci jëme ci ko ci daara. Kooku nag mboolem kuy sëriñu daara, mboolem ku bokk ci daara, mboolem ku saw safoo daara, war nañoo àndandoo ñun ñëpp nag def contre plainte contre Cheikh Thiam ci loolu. Bokkut ak nag li nga xam ne moom wax na ko kilifay diine yi nga xam ne ñoo jiite Sénégal gépp, ndax dem gi nga xam ne président de la République dem na fa. Boo dégloo émission bi, maanaam xas wu rëy la leen boole xas. Loolu nag day laaj déglu ji la nga xam ne mooy cosaan la, da koy laaj. Beneen bi ci des mooy ni ma ko waxee woon, dikk na dafay neewoon na leen day dikk, day def si politique. Politique boobu muy def si nag, duñ ko bàyyi mu di ko jaare ci ñenn ñi, ci di leen ñàkk teggin ak di leen wax yenn yi, ndax doy na sëkk nga nekk bitim réew di xas ay nit, di xas ak kuréel, di xas ab dëkk, nga ñëw kenn waxu la dara, kenn defu la dara, nga continuer nag di topp site internet yi. Site yooyu ak télévision yooyu nag, il faut nit ñi ñu xamal leen ni nag yéen a ngi dalal koo xam ne jamono ju nekk mi ngi ñu doon saaga bitim réew, dellusiwaat ba ci biir réew mi di jaaraat ci seen site yi ak seen télévision yi di ñu continuer di saaga. Mbir yi il faut ñu di ko bàyyi xel, ndax it ñun danoo gaaw ci fàtte. Wax ju rëy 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 wax na ko ci émission boobu. Kon ñi koy dalal, il faut ñu xamal leen ni nag attention, nguur gi bu ci jógul, am na yoo xam ne bu ko nguur fajul, yoon faju ko, nit ñi ñoo koy fajal seen bopp, te boobaa loolu wóorul. Waaye li mu wax ci wàllu ngóor jigéen jaar ko ci daara rek doy na sëkk, ak yeneen ak yeneen yoo xam mi ngi ci biir émission bi. Mais nag comme ñun li ñu koy waxee, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk moo nu tax di yëkkati suñuy kàddu di réew mi, d'accord, waaye diine ji moom lu ci gën a kawe alxuraan xamuñu ko ci, ndax mooy lépp. Kooku nag bu sëriñu daara yi ñoom ñëpp war nañoo def taxaw ci mboolem ñi nga xam ñi ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmee sëriñi daara yi. Kooku am nañ droit ci kaw nag ñu dem ak yow ci yoon. Bu fekkee yoon defu ci la mu war a def nag, ñu door a xam na nag ñuy def. Kon kii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waxoon naa ko fi ay at, ma di ko wax, xamoon naa fa mu jëm. Man mosumay wax nit ni leen fii la jëm wala lii lii moo ne ci moom, te loola amul. Kon ñi ngi yemade foofu rek di leen bàyyiloo xel, nan dem seetaani intégralité ba muy Diaspora TV bi nga xam ni Émission bi defe naa 17 heures lañ ko def ci samedi jii ñu weesu. Ngeen déglu lépp, gis mboolem xas yi mu xas waa réew mi, waaye xas yi mu xas alquranul karim ak ñi koy jàngale, mais xas yi mu xas kilifay diine yi ci réew mi ak ni mu leen suufeele, mais yëkkati yeneen mbir yoo xam si il faut ngeen dem déglu ko, parce que lépp mënuñu ko wax. Kon ñi ngi yem ak yéen foofu, den wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.